Auzubillah, bismillah, inni waliyillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sun boroom yàggal ko fi. Di siyaare bu baax sun gan gu tedd gi fi teew, muy Sëriñ Muudu Maamun Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Di yëkkati kàddu yi ci turu kilifa yi nga xam ne noo nekk ci bopp liggéey bi, muy Sëriñ Moustapha Mbàkke ak Sëriñ Moussa Jenn ak Baye Dame Gueye mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Kàddu yi nag dañ koy tënk rekk ci ni ko sëriñ bi tënk woon ci xasida googu muy Matlabul Fawzayni, wax ne maqsadatul xasida addu'a wa shukru. Kon mel na ni wax ji itam dañ koy tënk rek ci ñaan ak sant. Sant gi nag mooy waxtu wu ne ngeen di nimmiku, dinu taxawu, dinu ñaanal, rawante ne fi jamono ji toll ak xat-xat yi. Waaye dafay mel ni benn yoon bu nu gend ko ne yëg nañ dara lu dul sëriñ bi amut. Loolu nag baax ak sëriñ bi rekk la, ak ab liggéeyam ak fàgguteefam. Di sant bu baax itam ci waxtu wu ne boo ñëwee ci réew mi lu xat-xat nga agsi ci nun, nimmiku nu, ñaanal nu, ndax xam gi ngeen xam ne barab yi dafa bokk ci barab bi sëriñ bi. Ndax dafay mel ni li sëriñ bi di wax ni bi uhyima umita fil islaam tafaddulan bi sayyidil anaam. Mu mel ni barab yi nga xam ne islaam da ko aman, mu mel ni dafa dem ba ñàkk ko. Sëriñ bi wax na barab yooyu yépp nag suñ boroom yeesalaat, feeñalaat ko ci islaam ma moomaat ko. Kon jàpp na ne barab yi nu nekk ak yi mel ni moom ci ñaan googu rekk la tàbbi. Xam gi ngeen xam ne nag fii kër Sëriñ Touba la, njaboot ak sëriñ bi moo fi nekk, moo tax waxtu wu ne ngeen ñëw di nimmiku. Kon Baye Dame nee na ni ma ko waxee rek, sant la. Li ci des nag mooy ñaan suñu borom yàgg leen suñ kanam, ndax sunu sang ngeen, sun kiiraay ngeen, sun lépp ngeen. Kon bu ngeen fi yàggee rek, mel na ni lépp luñ bëgg rek dinañ gën a jàppandal. Kon wax ji du jara guddal. Li ci des moom, mbokki taalibe yi ñu ngi ñuy teew. Waxtu wuñ déggee ne Sëñ Maamun dafay ñëw rek, kenn ku nekk ci nun da ngay jàpp ne ni ko sëñ bi waxee woon rek da ciy am, mooy liy jàmmi leen zahiri wa baatini bi taahiri, maanaam jëmmi saayir si dafay dund, ndax waxtaan wi ngay wax ak nun dañ ciy jariñu, baatin bi nag moom duñ ci sori. Waaye kon loolu mi ko tënkee rek, kon waxtu wu ne buñ déggee ne yaa ngi fi ñëw rek, dinañ jàpp ne buñ teewaat ci sa kanam rek, lépp luñ bëggaat ci ak yeesal ak pësteef ak ite din koy ame ci say waxtaan. Loolu moo war itam Sëñ Modou Mbaye Thiam mii nga xam ne moo yore télévision bi nga xam ne mooy Touba Monde bi TV ak rajo Xassida Online Touba Monde bi. Léegi li yëg ne da nga fiy ñëw, mu bàyyi itteem jëpp ñëw ngir mën a taatan kàddu yi, na xam ne kàddu yi fi nga koy waxee, maanaam ak fi jamono toll, ñëpp war nañ cee mën a jariñu. Kon loolu moo tax mu bëgg koo yaatal ngir xam ne say kàddu ak say wax lépp génn sëriñ bi. Kon ni ko sëriñ bi waxee rek, kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjahat. Kon mel na ni wax ji mooy jiitu, yéene ji, sell ji topp ca, jëf yi ñëw mottali ko. Kon moo tax si ne wax waxtu wu ne dañ koy soxla. Kon ci gàttal rek, ñu ngi ñaan wax nag suñu borom yàggal taxawaay bi, yàggal leen suñ kanam. Di ñaan itam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, wax dëgg Yàlla moom ni nga ko waxee léegi rek, moom kenn ku nekk ci ñun amel na ko sa cant ak bopp. Kon boo fi teewee moom mel na ni moo fi teew. Kon lépp loo xam ne bu fi teewaan moom lañ koy wax wala moom lañ koy jëfal. Kon boo fi teewee itam mel na ni nu seereel la ko, daanaka moom mooy ñu seere ko ci kanamam rek. Kon nun ñëpp nag ñu maase déglu sëriñ bi, incha Allah su ay kàddoom daanoo Mu ñaanal nu. Kon ni ma ko waxee ci tàmbali ba rek, moom sant la ak ñaan. Kon Baye Dame ne ñu ngi sant bu baax, di ñaan bu baax, di sàkku ci yéen ngeen gën noo ñaanal ba liggéey bi nga xam ne suñu Borom daf ko teg ci bopp bi, lépp lu mu ci bëgg mu am ko ci. Ni ko sëriñ bi waxee woon ci liggéeyam bi rek ne raafaxtu fii xidmati tawfiiqu xaaliqinaa. Kon ñu ngi ñaan itam nga ñaanal nu ci ñun ñëpp ñu daje ak tawfiiqi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, ñaan Yàlla fayal ñu ko te Yàlla tas ñu ci barkeem. Di tàmbale ziar bi ni nga ko waxee rek, sëriñ bi, ci ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaqa mu yàgg fi lool te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu àggale ko ci sago, te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee njabootu Sëriñ Tuuba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko ñaanal Sëriñ Abo mi nekk ci buntu kër Sëriñ Modou Fadal, di sunu jawriñ, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuuba gépp, di ñu ko ñaanal ñun taalibe yépp rek, Yàlla defal ñu ko te Yàlla defal ñu ngërëmul sëriñ bi. Di leen ziyaare yéen ñëpp nag, kenn ku nekk turam ak santam, di teg ziyaare bi ci loxo Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Moussa ni nga ko waxee, ak Sëriñ Daam, jëwriñu daayira bi. Di am ta saa bu nekk rek mbégte ak cawarte ci ñëw fii, ndax fii dafa bokk ci barab bi sëriñ bi yi nga xam ne ci barab yu yàgg yi la kaar, barab yi njëkk yi, te sëriñ bi rek ci ngeen tàmbalee di ci yem. Moo tax saa bu ñu fi ñëwee rek, lu mu xat-xat rek, ñu nañ fi agsi, donte 10 minute la wala 20 minute sax, ñu teew ko fi rek saafante ak yéen. Te li ñu fiy fekk saa bu ne moom la ñu fiy fekk kaar mooy ak dal, jàng alxuraan, jàng xasaayid Sëriñ Tuubaa yi, waxtaan ki sëriñ bi, saafonte, joxe seen ñaq ngir sëriñ bi. Te loolu nag amuñu lenn lu ko ëpp. Waaw, loolu amuñu dara lu ne toll. Barki démb rek maa ngi koy wax ne ko bu waa réew mi xamoon li ngeen leen di defal ci aw yiw, kon dañ leen di ameel ay chèque semaine bu nekk wala weer wu nekk. Yaa dëgg mooy lan? Muy tasaamuh, la tolérance, du tolérance ngeen koy wooye, la tolérance wala tolérance mooy rek bu ñu ko doon jéem a xam ne dañuy wax naan tolérance mooy lan. Français tolérance lañ koy wax, mooy rek nga yaa dënn. Defee loolu bu ko nit ñi meloon, day yombal lu baree baree bare, day tax kenn ku nekk la nga nekk ñu bàyyi la ci, nangul la ko. Te l'islam bi ñu nekk nga xam ne mooy suñu diine, islam ci ëpp moo njëkk yaa dënn, islam ci ëpp moo njëkk yaatal, islam ci ëpp moo njëkk nangul kenn ku nekk la nga nekk nga nekk. Demee ci Alxuraan karim, nga dem ci histoire Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ cay gis ay yàdd yu baree bare yoo xam ne nekk waaye ba ngay jàng ci Alxuraan rek da ngay gis ñu ne la lakum diinukum waliya diin. Waaw, yéen a ngi am seen diine, ma am sama diine. Te diine bi kenn du ci forcé kenn. Tàmbale ko ci Suuratul Baqara, laa ikraaha fi diin. Diine bi kenn du ci forcé kenn. Ku neex nga gëm, ku neex nga bàyyi. Gannaaw kenn du forcé kenn ci diine ji rek, kon xoolaay murid bi, ndax murid bi mooy diine ji. Kon kenn du forcé kenn ci murid bi, ba ci xaadir bi, ba laayeen bi, ba tijaan bi, ba naqshbandi bi, ba wahaabi ak lu mu doon, kenn du ci forcé kenn. Sëñ bi bañ ko ba moom yoonam mu tuddee ko ci iraada sax, mooy iraada, da ngay nam mu bëgg, waaye bëgg kenn du forcé. Mag ñu baax ñu toppoon yëpp, bu ci ndongo yëpp, kenn forcé wuñu. Kenn ku ne da nga xam ne sëriñ bi mënal na loo mënul sa bopp, sëriñ bi xamal na loo xamul sa bopp, sëriñ bi dana jëmale foo xam ne ci biir mën a fay jëmale sa bopp, nga jëmale sëriñ bi sa bopp. Waaye kenn forcé wuñu. Te ku ne woon da ngay bàyyi, kenn du téye. Kenn ku ne woon da ngay bàyyi yoon dem ci leneen tam, kenn du téye. Waaw, kon nag bu ko defee yoon mbirum liberté la, mbirum liberté, laa ikraaha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayy. Lakum diinukum waliya diin, ñu leen seen diine, ma moom sama diine. Kon nag diine bi nga xam ne mooy cadre général murid bi, ku neex nga dugg, ku neex nga bàyyi, waxuma laa murid bi. Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Ku mu soob nga gëm, ku mu soob nga bàyyi. Waaw, li fi liberté. Kon islam ci boppam moo njëkk yaa dënn, islam ci boppam moo njëkk yaatu, islam ci boppam moo njëkk am tolérance, mooy diine tolérance. Kon li ko mën di tuumaal naan dafa diine terrorisme la, diine lii la, diine laa, yàq der la ak xeet, waaye islam bi loolu sot na loolu leer. Waaw, te buñ demee ci histoire Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën nañ ci tënk loo xam ne dinañ ci gis ak yàgg goo xam ne boo ko nekk woon nañ ne ñu ne idée. Bismillah, bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam, ni ma koy wax keroog rek, dafa am benn délégation ay chrétiens ñu jóge woon dëkk ndax Najran ci Arabie Saoudite. Boobu xam nga Arabie Saoudite amoon na ay chrétiens, amoon na ay juifs. Gannaaw gi dem bañ toxu ba léegi jullit nag ëpp nekk fa, mais amoon na ay chrétiens, amoon na ay juifs. Amoon na délégation chrétienne boo xam ne Najran lañ jóge woon, ñëw seer seen Medina. Bi dimanche jotee, ñu bëgg a def seen messe, jaaxle fu ñu koy defee. Mu ne: "Ah, lu ci jaaxle, fu ñu koy defee sama jumaa ji." Di def juma, di def messe sa jumaa ji Madina Munawwara. Nga xam ne fi mu ne damay wax ne ko waxoon ci suñu jumaa yi, dañu naan la yow ba yaa ngi ànd ak sa xel. Ñoo ne gars yi kat damaa bëgg sëñ Muntaxa bu dimbali ñu def jumaa Tuubaa ñu def ca messe, dañu naan la bu jëmee ko léegi bu dur la yàq te araamul. Sallallahu alayhi wa sallam, ngën ji jumaa mooy Makka ak Madina, yeneen doog cee topp.
Waaye teewul ak ay chrétien def nañ mees bu baax ci jumaa ji. Loolu yàgg lu mënu ko weesu. Maa ngi profité foofu sax di wax ne dafa am benn mbokk taalibe murid bu baax la, mag ci mag ñi, doo tudd turam. Nee na jamono Senghor ak Sëñ Fallu, nee na dafa mere woon Sëñ Fallu te ñu ko wax. Mais li mu ko meree woon mooy li muy bàyyi Senghor mu dugg ci jumaa ji. Ndax kon Senghor daal yéefar catholique la, kon warut dugg ci jumaa ji. Waaw, nee na ñi mu ko feeñal ci kaw, ñi mu ko wax, waaye mi ngi ko jàpp mu mere ko. Yàlla dafa àddina dox, àddina dox ba mu dem Màkka, dem ci vol international bi ñu wax, nga xam ne nga jóge Sénégal, jaar France, jaar Caire, jaar Beyrouth, jaar Jérusalem, dem Jérusalem, Baytul Maqdis, ziyaare ko, doo dem Arabie Saoudite. Mais mu dem Jérusalem, jumaay Baytul Maqdis yi, gis fa ay nit bu sol yére yu weex. Mais muy laaj ba xam waaye ñii ban tarixa lañu war a bokk wala ban mazhab lañ bokk. Mais ah, ñii bokkuñu ba ñu julli safar, ay labbe lañ, ay labbe ci biir jumaa ji, waaye araamul bi ay labbe mën nañu fa def mees sax. Wala koy nekk histoire mees ba labbe yi defoon ca Madina, mu ne ah, man comme ni de suñu fal lam doon def xam na ko. Senghor ak lu mën di mel du labbe, moom catholique la waaye du labbe. Waaw, catholique du labbe. Kon nag araamul dëkk catholique bi dugg ci jumaa. Waaw, gannaaw labbe yi ñu ngi dugg ci jumaa, man fay def mees sax far. Kon nga xam ne kon islam li ma bëgg wax rek mooy diine tolérance. Waaw, ndax jumaa mooy barab bi gën a sell ci jullit bi am. Kon li may ay chrétien ñu koy def mees, xam ne ni kon loolu tolérance la mën fa la mën. Koor gi ñuy def Tamxarit, sallallahu alayhi wa sallam, bi mu demee Madina fekk juif yi di ko woor, bi mu leen laajee, ñu ne ko bisu Moussa lañ ci màggal. Mu ne leen man la gën a ci Moussa, kon man bu ma fi déwén fekkoon dinaa ko woor. Waaw, kon nga xam ne kon tolérance foofu la mën a yem. Mën leen fekk seen diine ngir bëgg lu baax ak di ko bokk ak ñoom. Moom sallallahu alayhi wa sallam moom amoon na soxna soo xam ne d'origine chrétienne la, copte, mooy Maria copte ya, copte ya. Maria nga xam ne doomam yëpp Ibrahima moo ko jur. Ibrahima soo xam ne ngeen ko xamee sallallahu alayhi wa sallam, soxna doomam yëpp Xadija leen jur. Xadija bint Xuwaylid moo jur doomam yëpp ba mu des Ibrahima. Ibrahima copte ab yaayam Égypte la jóge woon. Cosaanam chrétien la, ab copte la. Parce que boo ko woon ci sëñ bi fi ñëwoon ci nga da ngaa takku ak catholique bi, la mara sëñ bi moom mbaa mu ngi ànd ak xelam te araamul, ndax gën ñëpp waral lépp def na ko. Ndax xam ngeen chrétien yi ngeen ko xam ne dañoo bari xeet. Am na ay copte, am na ay catholique, mooy ñu nekk fii, am na ay protestant, am na ay anglican, am na ay orthodoxe. Donc yooyu yëpp ay xeetu catholique lañ, xeetu chrétien lañ. Am na ay orthodoxe yu nekk Russie ak Europe de l'Est, am na ay protestant yu nekk Allemagne ak Roumanie ak dëkk yu mel noonu, am na ay anglican mooy ñu nekk Angleterre li ko wër, am na ay protestant, am na ay catholique. Ñu nekk suñu côté ba ñu mooy catholique yi, mooy ñu nekk ci Rome. Comme ni ñu amee ko ñu amee pape fii, ñoom ñoo am seen pape. Égypte boo fa demee am na pape boo xam copte la, boo demee Russie am na pape boo xam ne orthodoxe la, ak pape bi nekk fii Vatican. Nga xam ne kon jaxasoo bi ak yaa dund bi yàgg na ci diine yi, yàgg na ci diine yi. Kon sallallahu alayhi wa sallam moom bu mu permettre ay mayee ay chrétien ñuy def mees ci jumaa ja, loolu tolérance mënu ko weesu. Su fekkee soxna soo xam ne cosaanam chrétien la, loolu tolérance mënu ko weesu. Ba am ca tuut tànk ñu ca leer muy Ibrahima, waaw, alayhi salaatu wasalaam, radiyallahu taala anhu wa barakatuh. Kon islam jox la bëgg wax ne diine ji mooy diine tolérance, diine ji mooy diine yàddina, mooy diine ji mooy diine nga xam ne ku ci nekk ku ne da ngaa war ku ne jàpp ci li nga jàpp. Ni ma ko tënkee wax keroog sëñ Cheikh Mbacke mu baax ma dama wax ne da ngay gëm ñëpp rek am péete. Taalib bi murid bi nga war a mel mooy jullit bi nga war a mel mooy da ngay gëm ñëpp waaye am péete. Waaw, da ngay xam ne lu ku ne bu dee parce que ñu dañuy la fa ne ci cadre murid bi, ku ne la fa ne Sëñ Tuubaa ko fa def, nga nangul ko ne Sëñ Tuubaa def lu ne fa ko def nag, waaye am nga péete nag, waaye bu weddul kenn lenn. Dama koy tooñ sama mbokk yi, mooy da nga gis sa mbokk moo xam ne taxaw ne la man daal sëñ Modou Mahfouz rek laa gëm, kii ne la man sëñ Modou Lo Ngaabu rek laa gëm, man sëñ Modou Lo Ngaabu rek laa kii sëñ Modou Lo Ngaabu gëmu fa. Waaye kii ñëw ne la man sëñ Cheikh Abdou Jaxate rek laa gëm. Waaw, d'accord, ñooñu ñu baax lañ, waaye ñeneen nañu fi nag. Yow gën nga gëm jàpp ca, damay bañ a tudd ñeneen ndax ñi samay kii lañ moo tax ñoom laa sañ a tudd. Waaye kon da ngay gëm, da nga gëm, nga ah mu ngoog, mu ngoog, da ngay gëm, da nga gëm, bu rafet nga bàyyi keneen gëm, gëm la gëm, jàpp la jàpp. Su ko defee jàmm daal di am, kenn ku nekk nekk ci la nga nekk. Kenn ku sëñ Tuubaa ci boppam ci tolérance biiram, suñ mbokk yi bokk ci yeneen tarixa may na ñu def wasifa ci jumaa ji Njaaréem. Loolu lañ fa wasifa mbalaan, wasifa ci jumaa ji Njaaréem. Am na nag benn catholique boobu ñëwul jege Sëñ Tuubaa dana ko dafay def mees, waaye suñ mbokk yaay def nañ wasifa ci jumaa ji. Kon kooku tolérance am te bu ci ñëwee da nga xam ne moo gën a tolérant ñëpp. Ndax ko xam ne la xam ne la xam nangam lu la ñu këlëkalee la ko, mosoo ne uf, mosoo ne loolu, ndax mosoo ne li may doyee, mosoo ne lu ma leen def, mu def ba nga nekk nga jéggal leen nag. Loolu tolérance mu am. Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Kon bu ko defee tolérance mooy li nga xam ne rek moo ñu mën a mën ñu jural lu bari. Tolérance nag bari xeet. Nit ki war nga am tolérance ci sa bopp, war nga am tolérance ci sa diine, Da ngay am tolérance ak ñi ngay liggéeyee, da ngay am tolérance ak sa njaboot, da ngay am tolérance ak fa ngay liggéey, da ngay am tolérance fa ngay jaamu Yàlla, ak ci bare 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 foo xam ne war nga am tolérance sa diggante jëflante, war nga am tolérance sa relation internationale sax. Du ma ne man jullit laa rek, du ma jëflante ak juif, wala du ma jëflante ak chrétien, wala du ma jëflante ak communiste, déedéet. Mën nañoo jëflante ci cadre commercial la. Ndax sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ci baaxam ak tolérance am, am na téere yu def ne dafa génn àdduna te li ñuy wax diran mooy li ñu daan sol bu ñuy xeex, xam day nekk protège weñ, te boobu jaasi lañ daan xeex, xam nga, wala ay xeej ak paaka, da ngay sol benn protège weñ boo xam ne dañ koy pour mu lay protéger ci paaka yi, jaasi yi. Yonent bi buñ ci amoon taylal na ko ab juif, dafa génn àdduna te protège bi mu daan sol ab juif la ko tayle. Loolu nga xam pour jàngale ne jëflante juif araamul, moom moo gën Yàlla bind moo ci gën. Waaye ginnaaw ma nga jëflante ko juif ba koy tayle ay yëfam, kon te jëflante juif araamul. Kon ñu xam ne kon cosaanu diine ji mooy tolérance. Bu ko defee ma ne kon tolérance dafa am sa diggante sa lan mooy xeet tolérance. Nga am tolérance sa diggante sa jëmm, am tolérance sa diine. Diine ji diine tawassut la, diine digg doomu. Bu fekkee da ngay sallallahu alayhi wa sallam da ko jàngal ñetti gaay yi dañuy ñëw di bëgg xaabaabal, bëgg xéer lool rek. Kenn ki ne ko man daal sallallahu alayhi wa sallam, ku ne di war a ragal Yàlla. Kenn ki ne ko man damay taxaw ci ak bu ma xëyee damay taxaw di xool jant bi rek. Xam nga Arabie Saoudite tàngoor boobu boo xëyee di xool jant moom bu yàgg bu yàgg dara sa climat bi yàqu. Waaw, damay bu waaye ragal naa Yàlla damay taxaw di xool jant bi rek. Kenn ki ne ko man damay woor at bi sépp rek duutuma dog. Waaw, saa bu ma xëyee daal damay woor bu jant bi soo ma dem ndox tàngoor ma naan tuuti ndox, bu ëllëgee ma continué waat te maa ngi dund damay woor. Kenn ku ne ko man du ma takk soxna mukk ci àdduna, du ma jege jigéen. Yaa ngi leen dem ci am mu àtte leen. Bu ñëwee nag mooy leen déedéet du noonu, yéen maa leen gën a ragal Yàlla fop, waaye du ma yàq sama bët nag xëy di xool jant bi. Déedéet, loolu yëfin jant bi dalay niital nga ci togg nga koy xool ak def yëf, waaye du pour xool. Mu ne leen te du ma woor at bi sépp itam nag, bu koor jotee ma woor, bu dog jotee ma dog, waaye du ma dëkk di xool nag, du ma def yëfu damay digg doom. Te damay ami soxna itam, ay doom ay soxna, du ma def yëfu daal, damay dootuma jege jigéen, du ma jege jigéen ndax bëgg maa leen gën a bëgg Yàlla foofu ma bëgg Yàlla. Pour wane leen rek ne kenn du xaabaabal, kenn warut a xaabaabal, looy def lu leen ca war digg doomu. Bu ko defee ci sa digganteeg sa njaboot da nga ci war a tolérant, sa digganteeg say dëkkandoo, sa digganteeg ñi ngay liggéeyandoo, sa digganteeg fi ngay jaamu Yàlla, lu ci nekk rek dañ ca war a def ak digg doomu goo xam ne doo ci ëppal. Ndax qaayida li ñuy wax qaayida al amma ci islam mooy laa darara wala dirara, bul lor bul lore. Waaw, lépp loo xam lor a ngi ci rek, moo xam sa jëmm la, moo xam sa njaboot la, moo xam say dëkkandoo la, moo xam sa fi ngay liggéey la, bu ci lor kenn, bu ko def, bul lor sa bopp, bul lor keneen, da ngay digg doomu ci looy def rek, te bul xaabaabal ci dara, bul ëppal ci dara. Su ko defee jàmm day am, mooy samara bi, mooy tolérance bi ñu jural mooy jàmm day am, tawfiq am, kenn ku nekk nekk ci la nga nekk te kenn du ragal def la ngay def, te day tax initiative mën a am, kenn ku nekk mën a génn say xalaat, xalaat lu mu rafet rafet ak xam-xam lu mu rafet rafet, bul xool fa mu jógee, xoolal rek jëmmi xalaat ba xam amal na la njëriñ am déet. Europe yi ci bi ñu développé am na ci sa xalaat yu bari yoo xam ci dëkk arab yi la jógee, ci dëkk naar la jógee, ci jullit la jógee, mais nekkuñu fi ne kat renaissance bi pour ñu defar ko dañuy duñ laal lu jullit def, déedéet. Mathématique bi nga xam ne moo développé ba indi li ngeen xam lépp, informatique bi indi lépp, aljabre baat bi baatu arab la sax, yooyu moom mu jóge ci développé ko, logarithme yi fi nekk ñu xam ne développé ko ba mu jur développement bi mu jur lépp. Mais néew ñu rek ay jullit ko xalaat duñ ko laal, déedéet, da nga war am tolérance, lu baax nga koy xool en tant que lu baax. Al xikmatu dallatul mu'min yaltaqituha aynama wajada. Moom sachet ak xam-xam mooy la jullit bi war di raas, fu ko fekk da ko war a jël, loolu ci fi la jógee wala ca kaara jógee, waaye na fekk nag mooy xikma bu dagan, bu wuuteeg lu Yàlla araamal wala lu Yàlla tere. Waaw, kon bu ko defee moom Sénégal nag ñoo koy waxee, Yàlla dimbali nañu ba am na ci wet goo xam ne am nañ fa tolérance. Bu ngeen gisee diine yi fa nekkee am na tolérance verticale, yi ma tuddee tolérance verticale ak tolérance horizontale, maanaam diine yi bari nañ fa, am na ñoo xam ne jullit lañ, ñoo xam ne catholique lañ, ñoo xam ne animiste lañ. Bu dee ci biir diine ji am nañu ay turuq yu bari nañ fa, ay murit lañ, ay laayeen, ay tijaan, ay xaadir, ay naqsabandi, ay wahabi, ay am na fa. Biir réew ma gis nañ ko tolérance dafa am ci état ba. Sénégal réew la boo xam ne 95% wala gën a ñoo xam ne ay jullit lañ. Am na président catholique bu mat 20 at muy Senghor, te kenn mësu ko opposé. Te am na dëkk yoo xam ne kenn xalaatu ko loolu, minorité nga jóge fa di jiite réew ma kenn xalaatu ko. Mais Sénégal doonte ay raisons historiques ko expliqué yooyu yëpp, waaye nag loolu am na fa, xeet yi moom am na fa. Senghor jiite na Sénégal 20 at te problème mës a am, te mës a posé moom tax catholique bi jiite. Waaw, te loolu moom kon tolérance am na fa. Am na côté yoo xam ne Sénégal fii ne ba léegi da ngay dem fekk benn famille ñi di chrétien, ñi di jullit. Am na côté yoo xam ne côté Joal ak Petite Côte bi, côté boo xam ne da ngay fekk benn jàkka, benn juma, bu dimanche jotee ñëpp dañuy ñëw Bu àjjuma jotee dañuy ñëw jàpp ci jàkk ja, julli bi yàgg ñu dugg ci kër ñëpp jàpp ci. Bu dimanche ñu daan dem ci kër église ba bokk di fa tabax. Loolu image la boo xam ne buñ ko tasaare woon dana am solo lool ci àdduna ñu xam ko. Ndax am na ñeneen ñoo xam ne xel xalaatuñ loolu, la nga fekk benn ndab ñuy xéewlu catholique yi jullit yi bokk, am na yoo xam loolu amu fa. Waaw, kooku nag kon ci chance Sénégal la, chance sëriñ yu baax yi fa nekk la, chance nag ñaan yu baax yi ñu koy ñaan ak yaa dënn boo xam ne samp nañ ko. Boo jógee ci loolu nga xam ne kon tolérance dafa loo xam ne dafa bari facette, ni ma ko waxee. Tolérance politique am na, tolérance diine am na, tolérance njaboot am na, tolérance njàng am na, tolérance am na ci wàll yu baree bari. Te bu amee li muy jural mooy rek ak dal ak déggoo ak jàmm, ak kenn ku nekk sawar ci la nga nekk, kenn ku nekk am xam-xam ci la xam la ngay def lu doon, kenn ku nekk am xel mu dal ci la ngay def, kenn ku nekk mën a sawar ci génne say xalaat. Dañ ko xam ne boo génnee kenn du leen lii nga wala laa nga. Waaw, tolérance boobu nag taxul nag ñuy wax la ay saaga, ndax fi ne lii xew Sénégal nga xam ne dem na ba fi ne réseaux sociaux yi ci xew ñu duñ ko tuddee tolérance ak réew lañ koy tuddee. Parce que tolérance ak débat dafa am ñu ko mérito. Nit ki mën ngaa gëm li nga gëm di ko défendre nekk ca, waaye nag gëmal li nga gëm, bàyyi la keneen ki mu gëm li mu gëm. Waaye damaa gëm li ma gëm te ku gëmul li yéefar nga wala bokkoo wala saaga la, loolu ak réewande la. Loolu yoo xam maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo jàngal bu baree baree bare, dañ ci war a delluwaat ci njàng yooyu ak jëflante boobu. Man damaa nekk li ma gëm, di taalibe murid, di Baay Faal, di kii ci dem daayira ci Naqshbandi, bàyyi ma ca. Yow gëmoo ko, bàyyi ma ci la ma gëm. Waaye bul ne yow la nga gëm da moo ci fekk da yéefar la, di ma saaga ka wax lu neex. Moo tax muy wax dañu war a wuti ab comité yu duma duma dañ ko war a dekkal. Da am ñoo xam ne seen posture, ngeen wax seen taxawaay mérité wul débat. Waaw, mu nga débat ki ko mérité wul mooy koo xam ne day indi lu bees, indi contribution boo xam ne lu original la, lu am solo, lu am fayda, ñu naan kii kat boroomi xalaat la. Waaye koo xam ne yow dañ lay sax, nga mel ne am soko muy jox ab xont rek, dañ lay xont jox la brochure, del wax lii ngay répété diw kay. Adduna sëpp nga dégg na ñeenti nit ci xam dara: Albani, Muhammad bin Abdul Wahab, dégg nga, Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Ibn Taymiya. Dafa ne àdduna sëpp daal, monde islam bépp, juróom ñooñu xam dara, pour dara xamul dara laa sax ko Albani, sax ko Ibn Baz, sax ko Ibn Uthaymin, ñooñu kenn ci tuddoo, kenn lañ ci xam dara. Waa kër Sëñ Tuubaa boo demee da nga fekk ñu leen gën a jàng fuuf, gën leen a sell fuuf, gën leen a baax fuuf. Ana Cheikh Ibrahima Fall, ana Sëñ Mbàkke Buso, ana seen Mat Jaw Fax, ana am na ñoo xam ne leen bañ a tudd ndax dañ barab bi yëngatu, waaye ñooñu leen gën a xam, gën a jàng fuuf, gën leen a sell fuuf, gën leen a xam diine, gën leen a dëgg, te taalibe Sëñ Tuubaa nangoo ko leen tudd nag. Du Ibnu Usaymin nag, Ibnu Baaz ak Ibnu Taymiya ak ñoom ñooñu lu ñu leen Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya boo ñëwee Sénégal gis ku mën a jàngal, dafa am xaalis rek ñu financé ko mu di fi ay publier ay publication, du leneen. Te koo ci gis muy dal nit ñi sëriñ si coow ko coow, ma nga fa bàyyi fa ay sangam ñuy def loo xam ne sëriñ bu ko defoon tey àdduna. Barki dem rek ngeen fi dégg ko ne jënd ab équipe football ay milliards. Sëriñ bi joxe, waxuma ne sëriñ bi jënd équipe, mais sëriñ bi joxe stade ba képp jaral football, ñu ne marabu moom xanaa sëriñ bi am to xelam, te doo dégg ñu tudd ko parce que ñoo yor xont bi, ñoo xont bi waral yu gàtt yi ak sikkim yu gudd yi ak yooyu rek. Loolu nag li koy saafara mooy duma. Maanaam Cheikh Ibrahima bi nekkee Mbàkke daan def boobu sëñ bi du bari miinuñu ko lool. Léeg-léeg mu toog fenn ñu ñëw toog ak moom, day may ba nga kii rek mooy ne ma gis la ku baax, nga génn ba xool sax mu am fu jaar ak yow, mu ne kii kenn toog ak moom ci kaw. Xam nga ko jërul débat, day am koo xam ne mérité ak jërul débat, moom mënuñu débat. Waaw, kii kenn toog ak moom ci kaw. Wala heure julli jot mu kii sëñ bi te baax bi mu ne ku ko mag wala kii mu ne bisimilah, daal di jiitu julli. Day bàyyi ba ngeen sëlmal rek moo woo la ne mu génn am nu mu defee ne kii kenn du ko jiitu. Dootoo lan la def, doo ko nekk ci bu ñëwee. Xam nga mag da nga jaar ak moom foo xam du ko nekk li. Loolu la ñu war a dekkalaat nag, ndax lii xew léegi ci am loo xam reewande la, du ay idée, du débat, du démocratie, reewande la. Lakk sa ndey ak sa baay fële, lakk sa ña lay financé fële, di saaga ñu ndey baay ak jàmbur jàmbur ak sëriñ jàmbur yi, loolu du aw fit, du ngor, du xam-xam. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Te li koy waral rek mooy financement bi. Bu ñu doon bàyyi financement bi ngay bàyyi la nga wax. Xamoon nañ fi ñeneen jiitu woon nga xam ñoo leen jëkkoon ci yooyu bu yàgg, daan takk leen bu ba ko gaa yi ci ëpp léegi ba nga gisee ay imam lañ. Ña nga joxe wirdul tijaan, ña nga joxe wirdul xaadir, ña nga joxe wirdul laayeen, dañoo jëkkoon tàmbali takk rajo ci mbedd yi. Kon lii fi def, lii li ñuy wax ne du lu bees, lii ñuy def yàgg na fi lool, mais léegi moyen de communication yi moo yokk, mu gën a développé, réseaux sociaux yi développé, waaye du lu bees. Bu ko kenn tuddee tolérance, ba nga tuddi ko démocratie, du loolu, ak réewande rek la. Réewande nag da ngay fexe tànn ba ñu ko jiite rek nga jaar ak ñoom jox. Xam nga ko tànn te ñëpp ay ragal lañ nag, ndax kenn ki ñemewul confrontation. Ku ci wax ne da ngay dugg sa néeg, yor say enregistré say mbir, dugal sànni, posté mu dem, doo ñemee feeñ. Ñu ci ëpp sax ay surnom la ñuy joxe, du ñu seen tur dëgg-dëgg, nga xam ne ni gars yi ñoom ñu ngi leen di séntu. Waaw, bu ko defee nag yi ñu doon def nag ñun delloo ci cosaan ba rek, bu ñu ci waree wax suñu mun taxaw bi kenn du mën ma jiw moom taaxam nga baaxam ku wax ne la Jégal na ko, dafa xamul rek. Waaw, ñun dañuy xam ne ko dafa xamul, waaye nañu xamal ko. Leen du mu ko dumal kenn, waaye ñun ñoo ko war a jëlal suñu responsabilité bopp. Suñ ci duma woon kenn wala ñaar rek du ko dégg. Waaw, loolu moom ñun yëpp lañ koy def seen responsabilité. Ak tijaan yëpp, xaadir rek, waaye ñëpp lañ koy def. Saaga yi moom kenn mucc. Boo gis sax ñuy ménager ku néew sax ñoo tane. Léegi sax li ñu xaw a wax ci ñun lu baax lii moo tane. Mais ñu Sëñ Tuubaa dund bu baax, Sëñ Tuubaa lii, waaye ñu ko topp gannaawam nangam nangam. Ñeneen ñi moom ñëpp la ñuy boole xam. Waaw, ñun sax ñoo ci xaw a tane. Mais loolu nag li koy saafara rek mooy delloo ci cosaan. Waaw, boobu parenthèse bu ci ubbi rek la, ndax jamono ji dafa jaxasoo fi ne ba nga xam ne te lu yomb saafara la. Ndax lu ci nekk rek, mbooloo mu ci nekk la ko yëngal, xam nañ ko koy yëngal. Boo ko coppite woon am foo jaar ak moom rek jeex na, doo ko dégg. Waaw, képp. Waaw, te li leen tax di yëngu lépp mooy financement bi képp. Gëmuñu ñi ñuy wax, gëmuñu naar ya, yaakaaruñu leen, gëmuñu, xamuñu. Ndax seen mbokk yooyu moom kenn leen xam leen gëm. Daa mel ni mbokk mu bari xorom ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Daana wax ne naar moom ñaara ci baax. Waxuma naari sëñ bi rek, waxuma naari sëñ bi, naari sëñ bi la ñuy baax. Naari sëñ bi moom la ñuy wax, naar yeneen ñi la ñuy wax. Mais ñaari naar rek a baax. Muudu ak naar buy rey naar. Muudu ak ngeen baal, sallallahu alayhi wasallam jublu. Sallallahu alayhi wasallam mu ne muudoo ci baax ak naar buy rey naar. Waaw, ndax kooku dafa judd, dafa màgg ci naar yi, xam leen, xam seenu beewaa, seenu càmba boy, seenu ñàkk solo, seenu naafeq, seenu yéen ñi dañu doon naar yi, xam ngeen ci lu bare bare bare. Waaw, xam ngeen ne am na image yu bari yoo xam ne ñu gis ko ci islam, ñoom ñoo ko fi indi, suñu mbokk lañ, suñu xarit lañ, xam nañ leen, dund nañ ci ñoom, jàng nañ ci ñoom, waaye teewul nag Yàlla xam ne lu benn bindkat bu mag waxoon ne dafa sant Yàlla bi dafa mujj tuub, mais dafa sant Yàlla bi mu xamee islam avant muy xam naar yi. Parce que bu xamoon islam, bu xamutoon islam ba xam naar yi dugg ci islam. Bu koy defee li muy gis naar yi mooy islam, fekk islam loolu ak naar la. Foofu nag Sëñ Tuubaa indi ci nag distinguo bu kéemaane, maanaam diggante arabité ak islam. Waaw, nga xam Sëñ Tuubaa li muy liggéey liggéey ci islam, li muy liggéey liggéey ci diine, li muy liggéey ci li muy nekk sëtu Yàlla sax, mos ko woote, mos ko dox. Dem na sax ba ne jaawatu rabbi bi lisaanil arab bila nihayatin wa taabat xuram. Waa dem ba dëkk ak sama borom ci làmmiñu arab yi. Néewul suñu làmmiñ, néewul làmmiñu ci gën, làmmiñu arab yi la. Mais mos a woote ak arab. Te moo leen gën a arab yi, moo leen gën a dégg arab, moo leen gën a xam, moo leen gën a mën. Te it ci la bokk, ci cosaan bi ñu ko toppee, waaye mu doxewul noonu. Mi ngi wane responsable personnalité, mi ngi wane nekk nit ku ñuul boo xam ne ni mu war a mel. Dem ba ne ca Masaalikul Jinaan bu yàgg mu ne, ngeen nga xam ne ca Masaalikul Jinaan bu yàgg ba ne fa laysa mujibu sawaadal jismi safaahatal fata wa suu'al fahmi. Waaw, yaram wu ñuul yi taxul nit gàtt xel wala mu gàttum xel. Waaw, kon kooku yàgg na jàngale, yàgg naa xam ne loo xam ne bu ngeen ñëwee ci moom ci boppam ci gàttal rek, ndax comme yaa ngi bëgg a tuuti, Sëñ Tuubaa ni mu wanee tolérance ci yu baree baree bare. Tubaab bi dañoo seq moom lu bari. Tooñ ko, poññar bi ko, mu jéggal leen. Ñaareel ba ba muy tax li may wax feuille de route am, feuille de route muy misaal ma tamit posé ci ñu ko sax. Ba mu koy ñaan ñaanam yu rëy, di ñaan ñu ko defal lu baax, ñu ko ziyaare, ñu ko liggéeyal. Wajal ilaahi maskani Tuuba abad mustafida bi jaahi xayri man abad. Wa kullu man xadamani aw zaara fa hab lahu nabi aw lahu aw zaara. Di wax ku ko defal lu baax, di leen ñaanal, di leen jéggal, di leen ñaan Yàlla jéggal. Waaye nag li ci gën a kéemaane mooy dem bay ñaanal ña ko wax lu dul noonu. Wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wal ghufraan. Ku ma saaga, man baal ma ci waxee, Sëñ Tuubaa koy saaga booba. Te ba mu koy bind ci ker garab la nekk wala kër ab dóor dóor, dóor dóor mooy mbaar moo xam ne dañ koy defaree ngeer. Ngeer lañ koy defaree ba noppi takke ko caxat. Boobu fil de fer sax amu fa daanaka. Caxat lañ koy takke, mu nekk ci di bind, di wax naan ku ma saaga, ku ko dafa njëkk a wax lu taxaw ci ma taxawaay bu rafet bi. Ku ma liggéeyal Yàlla na ko gërëm. Ku ma ziyaar Yàlla na ko jégal ay barkeem. Ku yaakaar ci man lu baax Yàlla na ko defal. Yàlla na musal ñëpp sama ay. Waaw, waaw. Yàlla na musal ñëpp sama ay. Wa najjihim aza ya rabbi amin. Waaw, Yàlla nga musal yéefar yi ak jullit yi ci sama ay man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fu mu amee ay, waxin la amatu ay, Sëñ Tuubaa rek njëriñ la, waaye waxin la. Kon moom mi ngi ñaanal sax Yàlla musal àdduna sépp ci ayam moom Sëñ Tuubaa. Xam ne amatu ay. Tey ñaan Yàlla musal ko ci ay ñëpp, jullit yi ak yéefar yi bi xaq Zeynaba. Wa si man ma kaatiran bi Zeynaba. Dem ba ci biir nag mu ne ku ma saaga nag, Yàlla man, ku man chatamani aw laama, mbaa nga ŋàññi ma, wa hab lahu tawbata wa sitran. Loolu fa la yow ko saaga ŋàññi la, yemoo ca ngàdd ko mu ci, waaye da nga koy ñaanal di ko jéggal. Loolu fa la tolérance mën a yem. Te ba mu koy def kenn dégg ko, kenn saagawu, kenn ŋàññi ko, waaye xam li ñëw moo tax. Waaw, li ngay wax capacité d'anticipation, maanaam sëñ bi xam ni, waaye nag day sëñ bi moo tax. Bu doon ñun dong ñoo xamul lu xew, waaye moom mooy sëñ bi moom.
Waaye boo koy bind nga xam dóor dóor kenn dara day nekk wala mu nekk ci mbaarum dóor dóor di bind loolu, loolu kéemaane. Wa kullu man asaa zannahu biya falyuqallib qalbahu ya rabbi. Ku ñaaw njort ci man sax, Yàlla nga soppi xelam, xam ne dafa xamul rek. Di ko ñaanal Yàlla bu àggul ci kaw suuf. Kon kooku ci li tolérance mooy tabbi ci loxo tubaab yi 32 at, fa muy noonu biir réew ak ci bitim réew. Lu ne ñu def ko, yéemu ci fayewu leen lu dul afawtu anil a'daa'i turran. Ñëpp nag, ñu ñuul ñaar ñu weex ñi, parce que a'daa yi du woon ñu ñuul rek, du woon tubaab yi rek, ñu ñuul nga ci woon. Ba ci la ko tàmbalee ci lettre, nu mu tuddati ba diw, damay bañ a tudd wenn sant, te bindoon lettre bu rëy ba ca Mbàkke Bari ja, te jël si woon, ak yi ci toppaat yëpp, ak ñeen ñu bare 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 nag, ñoo xam ne loolu def nañ ko ci jax, waaye teewul def nañ jégal naa ñëpp. Kon kooku jéggale ak jëllale ak bale ci moom la ma nekk. Te mënoon na ko saafara. Kon bu ko defee nga xam ne kon ñëpp da ko def formule ñaan. Moo koy def. Te ñaan ngeen ko xam ne dafa garaaw. Ñaan mooy da ngay sàkku ci Yàlla mu def Yàlla. Xam ne kullu man asaa zannahu biya falyuqallib qalbahu ya rabbi. Wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu, yow Yàlla, Yàlla na ko may tawbata wa istislaam. Parce que Yàlla bu la xasee jégal kenn dootu la topp dara. Yàlla bu la xasee jubal kenn mën koo dëngal. Waaw, maanaam ñaan dafa garaaw. Te Sëñ Tuubaa lu ëpp ci li bind da koy def formule ñaan. Sàkk ci Yàlla mu def, mu sàkk ci Yàlla mu bañal. Te nee lu ma bëgg ci suñu borom rek Yàlla def na ko. Wa maa rumtu, wax na ko ba tey, wa maa rumtuhu min maalikil qaada bil amin. Waaw, lu ma soxla ci sama borom rek Yàlla defal ko Yàlla ca saasa. Kon bu soxla Yàlla def nangam wala Yàlla bañ a def nangam, loolu am na ba noppi. Kon lii mbiru formule ñaan ak cant la, waaye am na ba noppi. Kon bu ñaanal ka ko saaga sax, wala ka ñaan njort ci moom, la ko jot ci moom lu noona, kon nit ñi dafa baax, waxaat loolu nag bu ngeen di wax tolérance fa la mën a yem. Ñaan bay ñaanal njaay àll yi ba yi ma yëg ñëpp fa. Lii tam bu rëy ngeen xam. Yaa malikal mulk, yaa man jalla an qawadin, ba mu ko waxee. Dañuy wax ne ilham da ko, Yàlla da ko am mu ko sol, ne ko yaa Ahmadul Xadim bi, bayti boobu loo ko àggalee rek ma defal la. Loo ko àggalee rek ma defal la. Ndaw ko ndaa yu bari bu doon ñoom ñu ngay xaar milliards yaag, milliards d'euros yeeg ak xale yaag, yëf yi yaag, yaag, waaye la mu ko wax mooy irham jami al wara. Waaw, Yàlla nga yërëm bindeef yëpp. Bindeef yi tubaab yi sax ci lañ bokk. Mais tubaab yi fi mën nga dem àjjana sax ubbi. Parce que ci waraa lañ bokk. Sëñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla def ko. Sëñ Tuubaa néewul Yàlla irhamil muslimiin wax. Dana mu'miniin. Irhamil mu'miniin. Waxul mu irhamil muridin. Irham jami al wara. Da ko taakid boole ci mbooleem Yàlla bind. Te al wara ku dul Yàlla yaa ngi. Lu doy waar la. Waaw, ku sa tàngi waa mu ngoog. Kuy bindeef rek ku dul Yàlla rek ci waraa nga bokk. Yàlla yaa ngi leen gër, Yàlla nga leen yërëm leen ñëpp. Kon Yàlla yërëm na leen. Waaw, kon bu ko defee rek kooku tolérance moom la ne. Moo tax dañuy wax ne bu ñuy wax ci histoire naan Martin Luther King wala Mahatma Gandhi, ñoom ñooy apôtre de la non violence. Dañuy wax leen ne dañoo xamul rek. Sëñ Tuubaa bi muy wax non violence, boobu ñooñu juddooguñ, seeni baay sax juddooguñ, Mahatma Gandhi juddoogul, Martin Luther King juddoogul. Ki nekkoon ci Inde ak Afrique du Sud, ki nekkoon ci Amérique. Te dañuy wax ne boo seetloo ñooñu sax seen non violence, dañ ko daan wax di ko jëf, di ko manifester, mais des na ci ñoom violence. Parce que ñoom ku ne violence la mujj. Mahatma Gandhi li mu doon baax baax, nekk Inde, jàng, nekk avocat, dem na ba daan boycotté yi tubaab. Du sol yëre yu rab machine. Day sol yëre coton, wuteen bi rabe loxo. Mu wut ñaari morceau lëkkaayoo benn bi, laxasaayoo benn. Mais du sol yëre ñu rab ci machine. Ndax bañ tubaab. Mais bu loolu ñu bëgg bañ tubaab ak ba ci ay lépp, dañ ko mujj rey. Moo tax ñu ne kon desoon na violence te moom, moo tax violence mënoon ko dara. Docteur Martin Luther King jàngkat la, nit làbbe la, nit église la, mën a wax, mën a jóg ci égalité diggante ñu ñuul ñi ak ñu weex ci Amérique, xeex na ci lu ne. Waaye woote non violence, mais comme desoon na violence moom, violence ko mujj. Mais suñu kii nga xam ne moom bokk ci moom, dafa dem ba neutraliser violence. Nga xam violence moom ci moom dara xam. Waaw. Himal hadidil maania yughni anil madafi li kulli abdin xaashi'in yatlubu xayra. Mais nag nekk abd xaashi'in nag mooy problème. Nekk abd xaashi'in moo defee. Te dañuy wax ne nee na Cheikh Ibrahima, Maam Thierno Ibrahima, war ngeen sant Yàlla. Su ñu demoon ba dellu si, kenn ci yéen du fa jaar ëllëg rus. Ndax noon bi de lu ne jéem na ko, waaye néew lu u. Néew lu u. Lu ne jéem na ko. Xam nga jéem na moom ci dafay wax ne lépp lu kéemaan la. Ko empoisonné na ko, yëpp xam ngeen ko. Takkal nañ ko, xam ngeen ko. Waaw, jaral arbaa ala sulafa, def nañ ko poto. Dugal nañ ko, takk nañ ko ñu diis ko ci biir géej ñu ba ko. Waaye la ci gën a kéemaan mooy dugal ci pax. Fan xalaw ni fil xufar. Def gas pax, def ci ay ñax. Sotti ci suuf, sëñ moom bi du fu muy jaar lay jaar rek. Wóor na ko ni fi pax ngi, waaye suñ mën na ko jaar. Mu jaar fa surux.
Ñu suul. Loolu bu doon nit ki moo maasale mas, xam nga si Moussa Ka sax wax na ko, di mar maral, di ma di saagay matt. Waaw, bañ dellu see ñu fekk daam hunaak. Waaw, bañ dellu see ñu fekk daam hunaak. Nit moom xel mënta nangu nit ku dugal ci pax suul ba mu jeex tàkk, ñu dellu si fekk la ngay toog feneen. Feneen sax mën ngaa wax ne dafa tul wala dafa lii wala dafa laa. Soxna Jaara, waaw, macha Allah. Wax na dëgg de, wax na dëgg de, macha Allah, macha Allah. Dëgg, dëgg la, dëgg, dëgg la. Bu ko defee kooku ci bokkul moom. Waaye tubaab bi lu ne jëm nañ ko, lu ne def nañ ko pour jéem ko faagaagal. Te teewul ñu déggal leen, foofu fa la non violence ma yem. Ndax ñee doon woote non violence, ñu tuddee ay apôtres de la non violence. Dañ leen a xam rek, xamuñu sëriñ bi, waaye fi sëriñ bi àgg, àgguñu fa. Mais nag sëriñ bi dafa dem ba tout violence sax. Dégg ngeen poison boobu ñu wax ne bu tubaab bi defee ci café gi, ba jox ko, mu ne ñaari yàkkamti dafa am. Ndax tubaab bi daf ko bëggoon a faagaagal, ne nañ ko empoisonné ci café. Suñu borom xamal ko ne ko nag café googu de boo ko jëfandikoo am na yëkkati ko ci amee goo xam ne dana yéeme. Mu ne ñaari yàkkamti am na. Tubaab bi yàkkamti ne ma naan ko bu génn àdduna, man ma yàkkamti ko naan ba jot bañ, waaw. Waaw. Mais biologie mënta expliquer naan poison bi lu mu am na benn expérience boo xam ne ni moom moo ko defal boppam, loolu sax gannaaw bi la njaareem. Ay kilifa yoo xam ne am na ci ñu xam seen kilifa, dañ leen woo ne ñu fekk sëriñ bi, ay sëriñ bi daan sikkim bu gudd. Moo tax booy wax ne suñu mbokk yi bu ñuy bëgg rey sikkim bu gudd, dañoo xamul li xew. Ñun suñu sëriñ ba muy gudd sikkim, seeni baay juddoogul, seeni maam juddoogul, mu ngoog, ñun jom nañu bu yàgg. Sëriñ bi sikkim bi daan gudd, dafa daan lem. Ñun kay ñooy jékki-jékki dagg sikkim bi, mais moom dafa daan lem. Dañu am benn bis mu ñëw, ñu woo ci kilifa yi, ñëw fekk ñu teg pa, dañuy wax saatu. Xam nga mag ñi saatu lañ daan wate. Saatu mooy paaka bu ndaw. Mu teg saatu te ak ndox. Am ku wax kilifa yi ne ko tooyal ma ko, ne ko wàññil ñu kawar. Mais ñu xaw a tiit, mu ne taw de, tooy la. Ndax kenn daanaka daaw ñu gis ñu jël kawar bi. Te dafa génn kawar bi, ñu wax ko wat ko. Ko mel. Côté bu nekk dajale kawar gi, ñu fa nekkoon, ku ci nekk mu jël ko, mu ne barkeeloo. Jël ko. Nee na fi toog ci jotaay bi, kawar gi saxaat ba mel ni meloon. Mu ne dama leen bëgg woon ne du nit. Xam nga loolu fi ne yéen ñu jàng science, biologie mën ko expliquer. Kawar nga wat ko mu mel, nga toog fi nga toog mu saxaat ba mel ni meloon. Loolu moom xam nga ci, waaw. Loolu rek bu ci yemoon doy na ko, doy na ko, doy na ko ndam. Loolu Yàlla taala. Waaw, kawar processus la am boo xam ne dafay jaar, yàgg am temps, di màgg, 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 dafa dem. Mais wat kawar mel ci saa si mu saxaat, kenn du ko dégg dara. Loolu rek, boobu xissa képp boo ci yemoon sëriñ bi doy na ko kéemaan. Ak it yeneen bi doy waar, lu mel ni sëriñ bi mu dawal sol mu am mbubb, mu am poche. Du faxas lu koy mat. Xam nga loolu day détail boo xam ne fii loolu dañ ko tàmm di dugg tamit doy waar. Waaye li ci gën a kéemaan mooy lu tax du ko def. Xam nga dañoo wax ne bu ñu nekkee Gabon, xam nga Gabon tubaab bi dañoo kàccoor, su fi yóbbu woon 5 at dina ko ker garab. Ker garab boo xam ne dañuy wax taaluwul ci, taaluwul ci. Lu mu daan dund ci saayir, ay xobi garab ak kenn. Waaw, 5 at ci ker garab. Gabon kaw baag, matt yaag, yoo yaag, godd yaag, jaan yaag. Te lu koy matt du faxas. Loolu nag la continuer naka jekk, dañ lay dem ci njaareem na benn bis mu toll benn ci njaboot gi, bokk na ci Abdoulaye Borom Dër, radiyallahu taala. Ci am néeg boo xam ne dafa amoon ay fer. Maanaam nit ñi ñoom, nit ñi, bu ñu fa toogee, dañuy faxasoo ko kii, sëñ bi moom du raf. Mais ba am bis nag sëñ Abdoulaye laaj ko, ne ko waaw, bu baax, am ñu bëggoon laaj ko, mu ne ko yii fi dox yi xaw a kii, mel ne luy loraate. Xanaa ni ñu ko yëgee da nga ko doon yëgee. Mu ne ko Abdoulaye, ni nga ko yëgee laa ko yëgee. Mais xam nga lu tax ma ko faxasaat? Mu ne ko ah, Mbàkke, ni ko baaxee woon ñu koy yëg. Mu ne ko bu la dara mattee, nga koy faxas, jamono ya nga koy faxas, c'est loolu la sa xel di dem, kon dana génn ci Yàlla. Kon kee loolu si beneen mbir la. Jëleel na muñ matt yi, waaye lu tax doo ko faxas? Bu da nga am instant boo xam ne sa xel dana génn ci Yàlla, da ngay bëgg rek lay matt deñ. Waaw, mu ne loolu nag benn instant boo xam ne nag, ngeen baal ma ci baatin, waaye benn as taa wala as waxtu soo xam ne rek dama bëgg a leeral rek loo xam ne dana tax sa xel génn ci Yàlla ak àdduna bi ci jël. Poche yi itam, bu ne li tax du am poche, ci moom dañu mas a dégg ñu ko ku sol mu am poche. Léegi nag boo ne benn Sëñ Tuubaa bala nga ne ñaareel moom, ah, man de dégguma ko. Man de fi li ma ci poche ko mu ñaata la yor nii. Xanaa jege na fukki poche xanaa. Te booy dugal dara da nga ko dugal ba ci biir bi téye ko fi door a génne sa loxo. Xëy na Sëñ Musaa moom bëriwul poche moom, ndax góor Yàlla la. Waaye mu ne li tax du am poche, boo jëlee dara def ko sa poche, di ko làmbu, jamono ya nga koy làmbu, sa loolu rek sa xel dem. Ndax ma nga fa, ma jël nangam génne wala ndax bàyyi na ma.
Ak naa vérifier ba xam nga fa tey kon da nga am moment boo xam ne sa xel dana génn ci Yàlla. Waaw, kooku sëñ bi fi mu nekk kenn nekk. Kon nag ku Yàlla baaxee na nga am ku mel noonu, gone yi tekki dara ñu bëgg la koo xoyal, da ngay xam la nga am, te xam ne lu ñu lay wax rek ñu waar nañ ba noppi. Bu dee xam-xam te waxuma la moom ak njabootam bi, waaye ñi mu formé ak ñi ko topp rek jógewuñu woon ci mbedd mi. Te borom juddu lañ, borom jikko lañ, borom xam-xam lañ, borom wilaaya lañ. Te loolu lépp dañ ko fa bàyyi woon, ñëw boole lépp jëbal sëñ topp taal bi sëñ. Man moo ci tudd rek du moroomu Ibnu Usaymin mbaa Ibnu Baz wala nangam nangam, ñooñu nga xam kenn xamul leen. Pétrole leen financé rek ñuy jënd ko coow. Kon bu ko defee ñu war a xam li ñu xam, jàpp ci respecté ñëpp ñu ngi respecté. Damay wax ne même fikra wahabi yi boobu ba muy doon tàmbali, xam nga lu baaxoon la, xam ne jàng la woon, fiq la woon ak ay gëstu yooyu, waaye ni ñu ko instrumentalisé, maa ngi wax ne moom dañ ko usaare, ni ñu ko usaaree baaxul. Jël ko di ko usaare, di saaga nit ñi ak yéefaral nit ñi ak dàq nit ñi ci diine. Ñun nga da nga moom diine ji ci génn kër bi ko dugal koo nga ne shirk la, shirkiyaat nangam nangam, te yow la ngay def Yàlla xam ne kenn du ko tudd. Kon ni ñu ko utilisé moo baaxul, waaye jëm ci yëf yi ci cosaan la baaxoon na, waaye ni ñu ko usaaree moo baaxul. Waaw, kon nag bu ko defee sëriñ bi nag moom lépp day njëriñ, njëriñ loo xam ne njëriñu teel a njëriñu ëllëg. La waxoon rek mooy nit ki bëri da ngay def lu baax, yéene lu baax, jëf lu baax. Da ngay def wax lu baax, jëf lu baax, yéene lu baax. Fi'lul xayr wa niyatul xayr wa amalul xayr. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne boole nag xam-xam ak kasbul xalaal ak adabul mardi, xam-xam, gëstu lew ak ay jikko yu rafet. Jikko yu rafet yooyu nag moom li nga xam ne ci la sëñ bi rawoon ñëpp. Kon ci tolérance boobu ci la rawoon ñëpp. Ñu mën ci wax lu bare bare bare, dama bëgg ndax comme ni ko rek 11 heures yi bëgg jot, mais comme dañoo war a tasaaroo, duñ ci bëgg gën a xabaabal, dañuy sant rek bu baax a baax. Waaw, dañ doon sant bu baax, di leen masa coono yi. Parce que di wax ne man tolérance boobu itam day wax ne ci waxuma la sëñ bi ñuy jàngale ak ñu ci bind ak def, waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada mi xam ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu ko war a dellu njukkal, ñu toog jotaay bi li moo ko sos, moo ci taxaw, moo ci ñaan, moo ci taxaw, def ci xalaatam, def ci alalam, def ci ba biir mu àgg. Tolérance boobu da ko wane ci biir këram. Loolu ci jukki rek ay exemple. Xam ngeen ne demoon na ba kër Sëñ Tuubaa yi daawul wax kër Sëñ Tuubaa, kër lislaam wala kër Yàlla. La mu ne bu ko neexoon ne kër Sëñ Tuubaa, kenn du ko ne bu ko wax. Bu ko neexoon ne kër Sëñ Tuubaa, kenn du ko ne kër Sëñ Murtada, kenn du ko ne bu ko def. Te bu ko tuddoon kër Sëñ Tuubaa, kenn du ko soppi. Kon ba léegi kër Sëñ Tuubaa lañ koy tudde, ba léegi kër Sëñ Murtada lañ koy tudde, waaye kër Yàlla la wax, kër lislaam. Loolu tolérance mënu ko weesu. Nga xam ne jullit yëpp ko bokk. Biir këram mooy wax ne am na ci ay leeram ay tur yoo xam ne ay yonent lañu tudd. Bokk na ci Muhammad, moom Muhammad la tudd alayhi salaatu wasalaam. Dañ nag mu def indee rasul sax mooy am ay Muhammad ci këram, mais am na Ibrahim ci këram, am na Moussa ci këram, am na Isa ci këram, am na Yusuf, am na Ishaq. Waaw, Ishaq. Waaw, mu ngoog. Ishaq nga xam ne mooy maami juif yi. Ismaïl mooy maami arab yi. Ishaq, waaw. Moussa mooy yonentu juif yi. Isa mooy yonentu chrétien yi. Loolu kay xam nga tolérance fa la mën a yem. Kii doo tuddee doom koo bañ, surtout ku toll ni moom. Maa waaw, merci, waaw. Waaw. Doo tuddee doom koo bañ. Kon loolu lépp ak njàngale la. Xam nga mu ko daw fi nekk discours am ñi ngi def ci day mel ni mel rek, léppam di message. Waaw, bu ñëwee rek, waaw, ñu góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi. Mais ni nit comporté woo ak ni muy defee rek message la. Tur yi ma la wax rek message la. Boo amee, bu ñuy wax naan jullit yi dañoo bañ chrétien, dañoo bañ juif, mu am Isa ci këram. Boo doon seet chrétien yi am tur Isa seen kër bëriwul. Juif yi coow ak téel téel rek dafay tudd. Boo doon seet juif yi am Moussa seen kër bëriwul. Ay Joseph la ñuy tudd, kenn xamul, ak ay rek Henri ak ay rek kenn xamul. Boo doon seet juif yi am Isxaaq seen kër bëriwul. Boo doon seet jullit naar yi am Ismaïl seen kër bëriwul. Moom moo boole yooyu yëpp nag ñu ngi njàngale. Kon ñu bari nañ ay modèle tolérance yu mën a roy, yoo xam ne mën nañ caa wax lu baree bare bari, mën nañ caa wax lu yaatu lool. Waaye nag ngir bañ a guddal jotaay bi, dañ koy tënk foofu rek. Ñaan ci barke sëriñ bi rek, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu tolérance, defal ñu dënn bu yaatu, jële fi mbas mi nga xam ne Sénégal ak dëkk yi ko wër ak ci réew mi mépp rek, ndax yàq na lu baree baree bare. Te loolu loolee sëriñ bi ne woon rek, fa bi du'aa yasriful balaaya wa bi rajaa'i yujlibul ataaya. Ñaan ci lay fanq lépp rek, waaye ci yaakaar lay indi yiw ak indi barke ak yiw. Loolu la anzil shifaaka makaana daa'i wala tu'aamilna bil ibtilaa'i. Kon Yàlla Yàlla defal jàmm jooja, defal ñu wér googa, ñu dund ba lii ñu koy nettali, sëñ Muntaxa yàgg fi lool, ñun dongo yëpp ñu yàgg ci gannaawam nag, ci barke Borom Tuuba. Ñu dellu leen gërëm, di fàttaliku nag nga xam ne fii moom su ñëwee dañuy fàttaliku Dañu fekk souvenir yu bare bare bari te mi laaj njëkk. Kon sëñ Daam ak jaboot yëpp ñu ngi dellu ziare ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di jégalu nag. Xam naa yëf moom tey xaw a guddi gi, waaw, guddi gi ak li ñuy wax dafa baax yi dong rek. Waaw, yàlla na Yàlla dégg ak topp barke Sëriñ Tuubaa. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.